Ànd ak Asska TV nekkaat si biir armeel yi. Ba tey ñi ngi ànd ak liggéey bi waa Njaañ gépp. Tey ñi ngi taxaw ak ñi nga xam ne mooy Abdoul Karim, nekk ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey jumaa ji ak liggéey armeel yi. Ñoom nag ñooy taxaw wàllu julli yi ba julli it gu am fii, ñoom ñooy dagg seen yitte yëpp ñëw baas seeni baas di ñaari fan ñu nekk ci armeel yi di baas pour naaj yi bañ a jot mbokki taalibe yi ban mën a julli julli it ba mu jeex. Yàlla def na nag sëñ Abdou, fi leen daa jullee si biir armeel yi. Yàlla def na nag leen naan lu baax day yokk. Ñu dem ba yokk si buntu armeel yi, boo fi dugg bayaal ba fa nekkoon nekk si jàkkay njëween ji, ñu yokk ko fa nag léegi na léegi fi leen bëgg a jullee julli it. Taxawaay boobu nag damaa bëgg nga wax ci askan wi, jàkkaarloo Asska TV, wax leen li nga xam ne moom ngeen mébét si bayaal boobu noonu ba ñëpp mën leen see jàppale. Moo tax ñu seet si waroon tey sëñ Abdou, kon bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokki julli, mbokki taalibe bi, maa ngi siyaar yi ñëpp, di nuyu kenn ku nekk ci turam ak si santam. Tey rafetlu lii ngeen def, te dina xam ne lii lu am solo la. Li mu leen di wax, Njaañ dafa manqué wu dara. Ñu amul lenn loo xam ne si ñu ngi koy wuti ci bitti, amul. Amul, du ci wàllu liggéey bi, du wàllu alxuraan, du dara nag, lépp rek am nañ ko ci Njaañ. Kon nag barab bii nga xamante ne si nekk nañ fi, kenn ku nekk xam na barab bi ni mu meloon, fu neex waa jaar. Yàlla dogal na biñ ci duggee, waa daayira Matlabul Fawzayni duggoon nañ ci. Ñun ñii ñu dikk nekk, ndax daanaka mën naa la daayira Matlabul Fawzayni daanaka mooy daayira bi gën a mag ci dëkk bi, moom moo fi nekk. Ñun ñii ab bànqaas lañ ci ñoom. Ñun gannaaw Yàlla ñu nekk daayira Safinatoul Aman ba tey di benn bànqaas ci moom. Nga xam ne buñ fi woote mboole muy wuy yëpp mel ni mbooloo mi la, yëpp benn bi la. Léegi ñun ñuy taxawu jumaa ji ak jàkka yi ci dëkk bi ak lu mel ne armel yi. Loolu ñu doon def, Yàlla dogal na fii ñu daa jullee, ñu xool ne naaj bi tàng na lool, dañ fi daa indi lu mat 25 baas di ko baas ñaari fan. Ñu am ko fi di ko baas, muy diggante Korité ak Tabaski, noonu lañ daa def. Léegi Yàlla dogal na maire bi jëloon nañ fi benn xalaat na ñoom dañ fi def am mbaar ba defoon fi benn fondation. Yàlla dogal na ñu indiwaat jëmbat fi ay garab ba garab yooyu màgg, ñuy dem di dem di avancé ba mujj garab yi fi nekkoon yëpp muy sump yi daa ku ne xam ne dégg yi ni meloon, yooyu yëpp dindi nañ ko, defaat fi ay garab. Léegi Yàlla dogal na ba Yàlla bi ci kanam it jëlaat nañ ko ba miire ko lépp ba mu def ñaari buntu. Armée yi lépp léegi ñaari buntu la. Léegi nag liñ bëgg foofa léegi ab jullikaay lañ ko def, liñ daa jullee ci biir léegi foofa lañ ko yóbbu. Kon nag foofa léegi li ñuy sàkku ci mbooloo mooy kenn ku nekk jàpp na yaa ko war a defar, ndax am mbaar mu mag war na fa moo am moo xam ne si ay baas duutuñu fi indi fa baas. Ñi nga xamante ne ñooy waa ñooy doomu Njaañ, ñu fas yéene cee def seenu ñaq, ñu di ci woo ñëpp, ñu di ci woo ñëpp. Lii nag samay kàddu la man rek, jëwriñ ji war a wax dëgg-dëgg sax nekku fi, waaye nag comme am naa ci xalaat it war naa ko cee mën a wax. Ñu ndax li ma leen di xamal, mboolem dëkk bi ñu fi nekk muy ADN, ànd defar Njaañ ak ànd defar Penkul, waaw, ak ñooñu ñëpp nekk fi ak association ouvrière de Njaañ nekk fi. Ku ne xam na ne ñoom it seen jëf ci biir Njaañ ku ne xam na ko. Lu ne def nañ ko fi, tabax nañ fi ay jàkka, miire fi ay jàkka, tabax fi ay daara, tabax fi brigade, te yooyu yëpp dañ ko def gratuit. Ñoom nag Yàlla dogal na amuñu doole am xaalis, waaye nag am nañ seen doole. Ñi nga xamante ne am nañ moyen tamit, buñ dikkee jox leen, ñu boole seen i doole, ñi boole seen doole poche, ñi boole seen doole, ñu man luñ bëgg a defar ci dëkk mën nañ ko defar, dara manque amul lenn loo xam ne ñi ngi koy jéggaani. Kon nag ñun ñi fi nekk ñëpp di ay association ak ay daayira ak yooyu yëpp war nañu mën a tënku ci nekk benn. Lépp loo xam ne bëgg nañ ko def ci dëkk bi, suñ toogee waxtaan rek war nañ ko mën a def. Bu ko defee ñu lëkkaloo ak daayira Matlabul Fawzayni, lépp luñ bëgg a def ci dëkk suñ toogee waxtaan rek def ko. Loolu moom war nañ cee mën a juboo, ndax kenn ku nekk da ngay xëcc lu am njëriñ jëm ci dëkk bi. Kon nag suñ bokkee toog waxtaan, luñ bëgg a def ci dëkk bi rek def ko. Muy jumaa ji ñu ngi ciy def lu am solo, di ko def ci dëkk bi, lu ne ñu ngi ko fi def. Kon nag jot na pour ñu booloo nekk benn.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi ci armée Njaañ ba léegi ànd ak Asska TV bu Njaañ. Ñu ngi taxaw ak soxna si naan Sini Gueye, moom it ñëw ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey bi armée si mbale mi. Kon suñu yaay Sini, dañ lay jox kàddu gi rek nga wax si liggéey bi nga xam ne mooy liggéey armée yi, ni ñu ko taxawoo ak liggéey bi ni ñu ko gisee nii, nga xam ne liggéey bi amul fenn Sénégal. Ñu jox la kàddu gi rek nga sànni si ay kàddu, suñu yaay Sini.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di leen gërëm, di leen xamal damay sant Yàlla bu baax, da santaat Yàlla bu baax rek, ndax leen am ci Njaañ noonu rek noo ko mën a am ci àddina. Noo ngi sant Yàlla bu baax, di sant nag ñu nu jiite, sunu kilifa yi ñu jiite, sëñ Amar Diagne ak sëñ Ndiaga Diagne ak sëñ Mor Diagne. Yal na Yàlla dool leen xéewal bu baax a baax a baax, yàlla guddal seen fan, wéral seen cër, ndax lu nu am rek ñooma. Noo ngi sant Yàlla bu baax nag, fas yéene takku ci armeel yi barab bi rek, Lu mën rek def ci lu baax te xam ne lépp lu waay def rek sa bopp nga ko defal. Ñun ñëpp fi leen jëm si, yàlla na yeex, waaye ñëpp fi leen jëm. Kon nag lépp lu fi waay def rek sa bopp nga ko defal. Waaye noo sant suñu kilifa yi baax a baax, suñu sëriñ si, ndax lu am ci Njaañ ñun rek, lu am ci réew mi rek noo ko am. Ba barab bu toll nii ñu lay ko mu set, bant fi rot, ñun rek noo ko mos a mën a am. Du daaw, du ren, du daaw jéeg, du ren nag. Noo ngi sant Yàlla bu baax, di sant suñu kilifa yi. Yal na Yàlla guddal fan wi, yokk taxawaay, wéral cër yi, kenn koy li nga bëgg ci lu baax yaa ko xam.
Yàlla. Ziaraat baax. Tey bu ngeen gisee liggéey bu rafet bi ñu ànd ko Asska TV, ñu ngi si barab bi nga xam ne ku tedd ki Seexul Xaddim moo waxoon wàlliw la, te jar na jóge réew ak réew sol dalli weñ di ko siyaara si ngir barke bi mu am. Barab baa ngi nii muy wàllu wi nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ko waxoon, sol dalli weñ jóge réew ak réew di ko siyaara si ngir xar baax yi nekk ci moom. Loolu lu tawféex la. Yàlla nañu Yàlla fayal Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo ñu woon li lépp si biir barabu Njaañ yi. Kon bu ko defee Asska TV ñu ngi nii, barab baa ngi nii, macha Allah, xéewal rek la. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp. Waaw, kon mbokk yi mi ngi nii, dëgg Yàlla am na solo. Mbokki taalibe yaa ngi nii di siyaare si. Waaw, salaamaaleykum mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi. Ba tey ñi nga ànd ak Asska TV, fekk suñu yaay ji nga xam ne moo nekk toog nii di lay, muy lu am solo si barabu Njaañ yi, muy suñu yaay Mati Gueye Mbaj. Kon suñu yaay Mati Gueye Mbaj, buñ gisee lii suñu yaram day daw, ndax xam ne fii barabu ñëpp la, armeel. Ah, ñu ànd ak Asska TV tey nekk ci biir armeel yi di def liggéey bi. Ndax liggéey bi lépp benn la. Ñu lay wax nga sànni si ay kàddu, ñaax mbokk yi ak armeel yi, liggéey bi noo ko gisee, suñu yaay?
Ah, xanaa xol bu sedd rek. Waaw, fii moom lu fi waay def lu ne sa bopp nga ko defal, ndax kenn ku ne da nga ñëw fii. Waaw, kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a ngi def lii, yal na leen Yàlla may kàttan ak wér, defal leen lépp li gën ci yéen.
Amiin.
May leen njaboot gu barkeel, li ngeen wut lu ne yal na leen yomb, ndax lu ngeen fi yàgg rek muy gën a neex. Armeel yi ñuy lay kenn mus koo gis, te loolu lépp yéen la. Kon nag yal na leen fi Yàlla yàggal, Yàlla lafal leen cat, ngeen yokk ba yëg ko. Man de kontaan naa ci yéen bu baax a baax a baax. Fu ngeen ma woo fu ne rek wuyu naa leen fa.
Jërëjëf.
Jërëjëf, kontaan naa bu baax.
Jërëjëf.
Di ñaanal sëñ Mor Diagne nag mu yàgg fi te wér.
Amiin.
Ak njabootu maam Jaga Fatim Diagne gépp. Di ñaanal sunu wasila wax muy Seex Masamba. Yal na ko Yàlla yóbbu ci àjjanay firdawsi.
Amiin.
Mu réccu lu mu doon def ci àdduna.
Amiin.
Ku mu fa fekk ak ko fi fekk.
Amiin.
Jërëjëf.
Lool lool, wax dëgg Yàlla.
Di sant Ibbu nag, mais Ibbu sama doom jee nag maa ngi koy sant bu baax a baax a baax.
Waaw.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ndax moom it li muy def moom lu am solo la.
Sëñ Mbacke Sarr.
Waaw, sëñ Mbacke Sarr.
Jërëjëf.
Kontaan nañ ci yéen bu baax.
Jërëjëf, kontaan. Asska TV si barab yi nga xam ne mooy armeeli Njaañ. Ñu taxaw ak suñu yaay Naar Jaañ, doon jëwriñ ci Serigne Mbaye Diagne, si kër Serigne Mbaye Diagne. Ah, ñu ngi nii nag ci liggéey bi ànd koog mbokki soxnaam yëpp. Kon suñu yaay Naar, dañ lay jox kàddu gi nga daal di wax li nga xam ne liggéey bi fi mu toll si nit ñi ak liggéey bi ni muy doxee nii si Njaañ, ndax yow mën nga ko wax ñu dégg ko. Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit di, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu te di leen balu àq te di leen baal àq te di leen ñaanal fan bu gudd woo ànd ak wér ak xéewal Seex Bàmba, ndax jëf ngeen jëf ju mat a jëf. Fii moom mooy kër dëgg gi, fi la ñëpp jëm. Kon ba ngeen amee wayuk ñu woo leen ngeen wuy si, alhamdulilah rabbil alamin, ba ko ñëpp bëggee ñu woo na ci ñu wuy si ko. Ki nuy woo yàlla nu yàgg a woo te ñu yàgg ko wuy si. Sunu borom mi fay yàlla na leen fay te dana leen fay, ndax sunu borom lu waay liggéey mën na la ko fay, ndax li mu yor du jeex. Kon yàlla na leen fay te guddal seen fan te wéral seeni cër. Lii ngeen di liggéey itam yàlla na ko sunu borom barkeel te def leen mag te ngeen nekk mag mu amu ñam. Sant nañ leen, gërëm nañ leen, jërë ngeen jëf, yàlla nañ fi yàgg a woote.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziare waat. Ñu ngi si armeel yi ci barab bi sëñ Mbàkke Anta. Ñu toog ak suñu yaay, suñu maam Nday Jaw, moom soxna Jaaratulaay. Barabu sëñ Mbàkke Anta bii nag, buñ ko waxee rek, ku fi ñëw sa xel dem si suñu maam Nday Jaw. Mu barab bi toppatoo gi mu koy toppatoo ak defar gi mu koy defar ba barab bi tey lépp ni mu mel daanaka moom la. Sëñ Mbàkke Anta nag, buñ joxee kàddu gu suñu yaay, suñu maam Nday Jaw, danañ si gën a leeral li nga xam ne xamuñu ko si woon. Kon suñu maam Nday, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay mi ne suñu borom jox. Ah, ñu ngi ànd ak Asska TV si information boobu nga xam ne moom lañ jëlee si barab yi nga xam ne moo nekk barab yi Njaañ yëpp. Ñu jox la kàddu gi rek nga leeral ñu si sëñ Mbàkke Anta mi nga xam ne rak sëñ Touba la, mu nekk si barabu Njaañ yi, nga leeral ñu si li nga xam ne sëñ Touba taxoon na mu yebal ko fii, ñu ñëw ñu denc ko fi ak njariñ yi nga xam ne moo fi nekk. Ñu jox la kàddu gi rek nga wax ñu si loolu, suñu maam Nday Jaw, bisimilah.
Waaw, auzubillahi mina seytaani rajim.
Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba. Barke borom Touba. Barke borom Touba. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Barke maam Soxna Jaara Buso. Naaw ba nu sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, gërëm sunu ñaari waajur yu tedd ya, di sant maam Njaga Fatim mii nu dëkkal, di wàlli wu tedd wi Sëñ Tuubaa teral. Ndax wàlli woo fi gis Yàllaa ko teral, waaye maam Njaga Fatim moom Sëñ Tuubaa da koo teral. Ñoo ngi tàmbalee ci maam Anta Ndiaye, ndax sëñ Mbàkke Anta kuy wax ay jëlooram ci maam Anta Ndiaye ngay tàmbalee. Lu njiin njaag maam Anta Ndiaye ay njiig, ndax maam Anta Ndiaye ak maam Mor Anta Sali ñoo bokk wenn waajur. Maam Mor Anta Sali wuti kër, wuti soxna, sedde ko maam Anta Ndiaye. Keroog boobu soxna si waree ñëw, ñu jëli soxna si, maam Anta Ndiaye di togg reer bi, moom mi njëkkale. Ñu dem, soxna si gàntu, ñe ko jëli woon dikk na ñun kat dafa gàntu, dafa mel ne dafa gàntu. Maam Mor Anta Sali ni ko soxna Anta Ndiaye, dafa mel ne soxna si dafa gàntu. Mu ne ko kaay nu gisee. Ni ko man de noo bokk baay, te soxna si maa koy wàccee, boo ma seexluwul te nga mën maa denc, naa raame sama bopp dugg ci néeg bi, féete fa soxna sa féete woon ma féete ko. Maam Mor Anta Sali nangul ko. Ñu daal di wàññi ko, maam Anta Ndiaye togg na reer bi mu waroon a toggal, raamee sitt bi ba noppi. Ñu wàññi ko, maam Anta Ndiaye raamaat dugg far ñu raame ko. Lii moo boole maam Mor Anta Sali ak maam Anta Ndiaye. Ba ñu fa toogee diir, gone amu fa. Maam Anta Ndiaye daal ni maam Mor Anta Sali, gannaaw nun mënunoo am bant, te maa dem sama kër nijaay, su ma fa gisee ku ma mën a yor mu ñëw wettali ma, ndax nu am ci bant, bu nu ci amee bant sax di ko wettali ko. Maam Mor Anta Sali ni ko am nga ndigal. Mu dem kër nijaayam, ni nijaayam damaa bëggoon dey ci sa gone yii ku ma wettali, mu ñëw ànd ak man nu dëkk ak Mor Anta Sali, mu wettali ma. Nijaayam ni ko gone yaa ngi ne, xoolal ko la ci doy. Noonu soxna Jaara romb ko, mu ne ko jëmm ji de laa bëgg. Maam baayam ne ko kon nag ma ngoog. Mu del siwaat ni maam Mor Anta Sali, sama kër nijaay dem naa fa ba waxtaan na ma ak sama nijaay, nee na ma tànnal ci soxna gone yi koo ci bëgg, waaye ka ñuy wax soxna Jaara day laa fa tànn. Damaa bëggoon nag nga ñëw dem ca. Maam Mor Anta Sali door faa dem. Moom fa demee wax ko maam Mor Anta Sali, wax ko baayam, baayam ni ko demal ca ndeyam. Mu dem, ndeyam ni ko man de yilifuma sama bopp, yaa ma yilif, waxtaanal ak soxna Jaara. Maam Mor Anta Sali waxtaan ak soxna Jaara, soxna Jaara ni ko sama jaaro yi nopp yi laay wekki ak sama lami tànk yi, ëmb ko, boo demee ba ca jaba nga wecc ko di ko jox ko sama ñaari waajur, mooy sama can.
Waaw. Soxna Jaara.
Soxna Jaara moo ni maam Mor Anta Sali, gannaaw sama ndey ak sama baay nangu nañu, sama jaaro yi nopp yi laay tekki ak sama lami tànk yi nga ëmb ko, soo demee ca jaba nga wecc ko, boo dikkee jox ko sama ñaari waajur, muy sama can. Ba ñu defee noonu, ñu daal di jëli maam Jaara Buso mu ñëw wettali si maam Anta Njaay. Ñu togg reer bu njëkk ba ca ëllëg sa, maam Anta Njaay woo ko ci ëtt bi, ni ko soxna Jaara, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko damaa bëgg maag yow nu waat.
Waat.
Soxna Jaara ni ko nan bisimilaay. Mu ne ko soxna Jaara, fas naa yéene am fi lu mel ne jant. Soxna Jaara ni ko kon baax na, may boo lëgee danaa la tontu. Ba waxtu wa jotee, soxna Jaara fekkaat ko ci ëtt ba, ñu dajewaat ci ëtt ba.
Waaw.
Soxna Jaara ni ko Anta Njaay, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yaa ma fi indi woon de, Te danoo bokk di waat. Nee nga ma woon démb danaa fi am mel ne jant, man nag danaa fi am lu tiimub jant. Ñu bokk si jant loola. Yàggul dara, soxna Anta Ndiaye mu amul woon doom daal di fay taawloo jëmm ji.
Mbàkke Anta.
Waaw, ñu ngi wax sax ceeb xisee naan Faati Anta la taawloo, waaye Mbàkke Anta mii la taawloo. Maam Anta Ndiaye taawloo fa maam Mbàkke Anta mii. Yàggul dara, maam Jaara bu sa taawloo fa maam Mor Jaara. Maam Anta Ndiaye tegaat ca Faati Anta. Faati Anta moomee mooy maami soxna Xadi awab Cheikh Saliou Mbacké. Waaw, sëñ Cheikh Saliou Mbacké bu naawee tey jii jëmm ji naaw. Yàggul dara, maam Jaara bu sa teg ca Fatima Jaara, muy Fatima Jaara naar ki naar yi indi woon fii te réeral ko, te Serigne Saliou Mbacké joxoon ma bisub dimanche ndigal ma feeñal ko, muy barab bi ñuy wax Fatima Jaara.
Fatima Jaara fu mu nekk moom?
Mi ngi nii ci barab bi, danaa ci yegg. Maam Anta Ndiaye teg ci sëñ Afiya Mbacké. Maam Jaara bu sa teg ci sëñ Afiya Mbacké. Sëñ Afiya Mbacké moomee moo jur sëñ Xaas Mbacké, sëñ Xaas Mbacké. Sëñ Xaas moomee moom la sëñ Fallu ni woon yéen sëñ Xaas Mbacké yaay wàlli wi nga xam ne yow doo nga xam sa àndaari njël ji ñaata feppi dugub la. Dénk naa la sëñ Abdou Karim mii.
Moom sëñ Fallu.
Moom sëñ Fallu. Ñu bokk fa nekk, bokk fa nekk, bokk fa nekk ba Yàlla sunu borom ba dogal ci coobareem. Maam Mor Anta Sali day dem gëti ji. Romb Ñooro, dëkk yépp mu romb leen, dem sanc Poroxaan. Ba mu sancee Poroxaan, Yàlla mi dara tawul, ñu toog fa ab diir. Keroog bu soxna Jaara bu sa di dem Poroxaan, daa fekk teen ba séeréer sa bënn ko.
Laabiire farata ak sunna Serigne Djily Diagne. Jotaayu fàttaliku ak boroom xam-xam yu mag yu nekk fii ci Njaañ te ñëpp ràññee leen. Waxi Serigne Touba Serigne Saliou Gueye, wareefu jigéen ñi, soxna Binta Kobar. HK TV, la télévision islamique, suñu diine mooy suñu yitte.